Bismillah, ma yeesalaat nuyoo ko ziyaara, ñëw wax li Sëñ Tuubaa wax alquran ci loo xam ne moo ko bindal boppam. Moom sëñ bi nag ba mu fi bàyyi ko ci zahir 100 at yi mat na, xarnu bu mat sëkk la. Kon xasida gii may bëgg a jàng ak wóoram, sëñ bi di ci tagg alquran, xasida gi def na 100 at yu tofal. La ca Sëñ Tuubaa di wax nag, ginnaaw Moussa Diagne dafa wax ni moom ab sangam, sangam boobu kay sangam, ko nga boobu ko kay sangam, Sëñ Tuubaa lañu yaakaar. Sëñ Tuubaa de moom lii la waxoon ci alxuraan. Kon suñu gisee keneen koy wax leneen comme lii Moussa Diagne wax, ñu xam ne waxi boppam képp la te wuute nag li Sëñ Tuubaa wax. Ab murit bu wuuteeg Sëñ Tuubaa nag du murit. Ab murit dëgg-dëgg mooy murit bu dëppoog Sëñ Tuubaa. Comme ndekete moom kam yaakaar kooka kam yaakaar ay ayibi biiram ak bitim Sëñ Tuubaa la ci yaakaaroon ba tax mu ne ko aslamtu nafsi di loolu lañ wax. Looloo li koy dëggal mooy na Sëñ Tuubaa jaare woon, kuy woote woo kooka nga jaare noonu. Su dul loolu kon mel na ni kon yaay tuddoo Sëriñ Tuubaa rek. Léegi nag li sëñ bi wax ci alquran ginnaaw ci biir Hama Suleymaan dafa wax ni wa huwa alkitaabu allazi laa rayba fihi hudan li kulli man yattaqi naaran bi taati. Moom alquran day mooy téere boo xam ne amul benn sikki sàkka ni njuba ngi ci ñeel képp koo xam ne ragal na sunu borom bay musloo mucc ci sawara ci ay topp yàlla. Bu jaaree ci alquran dana mucc ci sawara, dana am taqwa, dana amum njub. Wa huwa alhuda wa siratul mustaqimi lana fa kullu man aafahu laqa saqawaati. Nee na alquran, sang Moussa Diagne, Sëñ Tuubaa nee na alquran mooy ak njub, mooy siratal mustaqim ñeel ñu. Képp ku ko ayibal moom alquran, képp ku ko ayibal Moussa Diagne, sëñ bi ne di nga dajeeg mbugal, di nga dajeeg texee di. Fa kullu man aafahu laqa saqawaati. Moussa Diagne, sang Moussa Diagne, sa sëriñu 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 sëriñ nee na bu dee loolu wér na, nee na wa huwa shifaau li ahli daa'i kullihimu yunji sawil aqli min ghayyin wa afaati. Nee na alquran mooy saafara tawati biir ak biti yi, mooy musal itam borom xel yi ci woru ak ayib ak gàkk-gàkk. Kon nag yow lii nga wane mooy wane ni kon bokkoo ci borom xel yi Sëñ Tuubaa di wax fii, ñi nga xam ne ñoom alxuraan la ñuy sukkandiku ñoom ba mën a mucc ci woru, mucc ci gàkk. Vidéo bi nag ni ma ko waxee rek, maa ngi bàyyi xel sama diggante sama borom mu des fi lu yàgg loo xam ne fu sa wax ji àgg donte 100 at la ci ginnaaw, ñu xam ne man génnoon naa weddi waaleel Sëñ Tuubaa ni moom lii la waxoon moom. Waaw, sëñ bi nee na waman yarum wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatoo hablul wisaalaati. Nee na képp koo xam ne day sàkkoo àgg ci yàlla, li ñuy tuddee wusul, da koy sàkk ci yàlla, waaye nag dafa soppi li alquran wax di def leneen lu bokkut ak alquran, dëddu alquran, kooku ne ko buum ji ni mën a jàpp ba àgg ci yàlla faat na ko. Kon bu dee gëm nga ni alquran jii du alquran, wala alquran jii dafa suufe, wala am na lu gën a rëy alquran, kon Sëñ Tuubaa nee na la yow Moussa Diagne, yaa ñi nga bokkal boobu lay gëm-gëm, buum ji ni mën a jàpp ba àgg ci yàlla bay woote wusul ak yooyu, buum googu faat na la. Ndax fa huwa sabilu lazi ma fihi min iwajin liman yasiru ila mu'ti raghibati. Alquran mooy yoon wi nga xam ni dafa jub xocc, amul dëng, ñeel képp koo xam ni daa bëgg a àgg ci kii méngale xememte fii li nit ñi bëgg lépp, yàlla képp ko am. Kookee lay tax a àgg ci moom, sëñ bi nee na mooy alquran, mooy yoon wi nga xam ne benn dëng newu ci. Waxaat moom Sëñ Tuubaa ni amrun wa nahyun wa waadun wal waidu maan qad usbitat fihi irsaadan li xayraati. Alquran nag dafa boole digle ak tere ak déyale ak dige, ñoom ñaar ñépp nag mooy di déyal ak njub ak xéewal ci ñi nga xam ne jàpp nañ ko, waaye di artu ak dig mbugal ñi nga xam ne war nañ ko ginnaaw. Waaw, nee na boole ceeg day jubal nit ki jëme ko ci aw yiw. Fa man yudim xasda waj illahi xidmatahu fa innahu sawfa yaxla bil atiyaati. Sëñ bi nee na képp koo xam ne yaa ngi sax ci alquran jublu ci liggéeyal sunu borom, sunu borom dana dox sa digganteeg mbooleem gàllankoor. Wa man yakun fil jamii dahra mu'tasiman bihi fa dalika min ahlil wilayaati. Sëñ bi nee na képp koo gis diirub jamono mu jàpp ci alquran, kooko nee na limaale ko ci ne ko am xel la, ci ñi am wilaaya la bokk. Kon paaka ñaari ñëw kale ki nga gis ni moom day béccingal alquran wala yooyu, ci ñi beew la bokk. Waaye ñi nga xam ne yeewu nanu alquran dañ koy parfum, Fonk ko di ko teg ci lal, ndax xam na ni ku ko teral Yàlla teral la. Fa innahu al urwatul wusqa fa musikuha gadan yafuusu la dal mawla bi jannaati. Sëñ bi nee na mooy urwatul wusqa, buum gu dëgër gi nga xam ne moo jokkalee sunu borom ak jaam bi. Nee na képp koo xam si téye na ko bu dëgëree dëgër dëgër, ëllëg dana am àjjana. Wa man yulaazimu fi dunyaahu jaadalahu yawmal qiyaamati bil busra wa xibtaati. Képp koo xam ne taqoona àdduna ak alquran, alquran dina ko womal yowmal, dina ko womatal ëllëg yowmal xiyaam mbégte ak ay xemmemteef. Wa man yulaazimuhu yatlu dahra nusqatahu maa tadaburi yazfar bi saniyaati. Képp ku bëgg leer, bëgg aw yiw, nee na saxal te ci jàng alquran te di ko setantal, mooy di ko jàng tey def tadabbur, di nga tuufu. Nee na nusxa bi nag la wax bii nga xam ne moom la naan daalu sëriñ ma ko gën. Sëriñ Tuubaa nee na nusxatahu, nusxa boobu nga xam ne tey moo nekk nii, yow mi bëgg leer téye ko di ko jàng. Wa man yamil anhu fil awqaati mu'tasilan fa innahu saddahu kasru rasilaati. Sëñ bi nee na képp ku jeng wëlif alquran ci waxtu yi beru ko, nee na kooku ne li dox digganteem ak alquran, li ko dëddloo alquran mooy caay-caay yu bari yu ko kii. Ku di xam si alquran neexu la, buñ ko dee jàng du la neex. Téere bi boo sañoon tey mu jóge fi, nee nga bii du téere, beneen alquran nangam nangam, yooyu yëpp seytaane moom day ngemb kooku. Li tax mu koy ngemb mooy day xam ni mboolem li bon lépp a ngi ci moom, kasru rasilaati, kasru rasilaati. Waaye sëñ bi nee na kooku xat saddahu anhu asyaun ta'uddu ila sab'i razaili afatin dasisaati. Nee na xeetu taq-taq, xeetu kàccoor juróom-ñaara ngi ci koo xam si dafa bañ alquran. Zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya atimadun lil qadiqaati kadaka donfu yaqinin wa huwa sadisuha wa sabbauha bi taksir ibtidaati. Nee na ku bari bidaa mooy bañ alquran, ku bari bàkkaar, ku rëy, ku mën a nuur ci am po, ku bëgg àddina, ku dëng, ku am donful yaqin mooy koo xam si ak ngëm Yàlla am dëgërul. Moo tax boo waxee lii nga wax nii, ko wax rek feeñ de. Sëñ bi ni ni'ma allazi jaana min ji jalaali bihi wa qaadana min qururin lil fadilaati wa huwa al malaazu lana dunyan wa axiratan fi kulli xatbin huna aw fi gadin yaatin munjin mujirun shafiun nazirun wasarun ana yakuful balaya wal musibaati. Waaw, sëñ bi ni sunu sang bu baax ba moonu ko indil, sunu wéeruwaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy gën gi téere li ñuy bëgg àddina ak alaaxira yépp nekk ci, li ñuy sàkk suñu diggante ak sunu borom, alquran dina ko yombalal. Muy sunu wéttal itam, gisuñu sunu borom day déggunu ko, waaye ci baaxam mu wax yu ñu téere boo xam ni téye nañ ko sunu borom noonu, mooy urwatul wusqa gi ni jokkale suñu diggante. Lii de la Sëñ Tuubaa wax. Yow sang Moussa Diagne nga ne nag déedéet, kon loolu ay naxe la, waaye lii dëgg mooy sa dàllu sëriñ a gën alquran. Kazzabta kazzabta kazzabta, kàcc nga kàcc wu dëgëre dëgëre dëgër woo xam ni kàcc wu njool wu sut aw doj, waxoo benn dëgg. Ku jàpp li nga jàpp itam waxul benn dëgg. Bu ngeen nekkoon million ëpp ci àdduna bi, du tax ni mbooloo mooy saxal dëgg, déedéet. Dëgg dëgg la, moo xam mu wéet wala mu wétliku. Te Yàlla xam na ni liy wane ni waxoo dëgg mooy sa vidéo boobu dana fi des. Vidéo bii la gaañu baax ñi di tontu des fi, ñu natt ñaari wax yi. Wax jii nga xam ne tey ba ko Sëñ Tuubaa waxee mat na 100 at ak tey la gën a yees, tey la ko nit ñi gën a nangu. Kenn du kenn fi ndoolu, kenn du ñëw weddi ni Sëñ Tuubaa waxul lii, kenn du ñëw wax ni alxuraan mënul lii. Waaye yow sa wax ji xale bu ndaw bu gane àddina dina ko weddi. Maytu leen seen bopp te bàyyi bëgg àddina gu ëpp gi, bàyyi bëgg mbooloo gu ëpp gi, bàyyi kàccoore gu ëpp gi. Jéem leen a teqale ko ayibu bakkan moo gën. Sunu du jubal mukk pexem koo xam ne dafa woru. Ayib bakkan yi li tax nit mën a wax lu mel nii tey day wane ni li ñu tuddee naqawatul xalb, xalbu salim amu ko, mooy ay gàkk ko wër. Ndax li nit ñi wax ci sa pénc moomu, nit ñee koy wax nag, xaw ma ndax dëggal wala du déet, waaye lii ngay wax moom koy wax lu mel nii luñ ko tuumaal ci loolu man ma dëggal ko. Waaye nit dana fa dana dana fa dana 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 mboolem li yàllay tere, mboolem li yàllay digle banañ ko, maanaam duñ ko def. Mboolem lim tere dañ koy def. Loola nag moo tax turu Yàlla yi ñuy jël di ko jéem a jëfandikoo ñoom, turu Yàlla, tur yooyu moo leen di alak, ndax turu Yàlla àndut ak sobe. Waaye buñ la gëmloo ne yow sobe du li lay taq nii wala yooyu, waaye sobe mbiru biir la, yow sa xol set na, am nga fannaawu, sikkar nga nangami fan, kon am nga fannaawu. Faaw nga wax waxi wax yoo xam ne léegi mulkoog malakoot ngay jaabanteeg jabaruut ak di wax naan nangam nangam sëñ bi nangam, alxuraan nga am ci geneen dégg wala yooyu. Loola moom yemale leen ko seen saalum googu mu bañ caa génn.
Yaag ñi ngeen ca àndal.